Waa mbokk sénégalais yi, ñu ànd dégloo doo vidéo bi nga xamante ni si moo tax ñu toj këru Pape Kane. Ñu ànd ak yéen ngeen déglu wax ji yépp, ñu commentéeral leen ci tuuti incha allahu rabbi pour ngeen xam waxtaan wi, maanaam fi mu jëm ak li ko tax a jóg incha allah. Ñu ànd dégloo doo. Waaw, déglu ngeen vidéo bi, rëng-rëng yeeg dóor yeeg toj beeg lépp. Kàddu gi ngeen njëkk dégg ci biir ci mbooloo mi taxaw, kii nee na waaju bañ Sëriñ Tuuba këram la ñuy toj. Waa léegi waxtaan wi léegi nag bëgg nañ leen ci indil lan lañ tuddee bañ Sëñ Tuuba ci waxtaan wi. Loolu dana ci dugg, li nu tuddee bañ Sëñ Tuuba, waaju bañ Sëñ Tuuba la ñuy toj këram. Léegi ci waxtaan wi maanaam loolu dina ci dugg, lan lañ tuddee bañ Sëñ Tuuba, bañ Sëñ Tuuba ba tax ñu toj këram nii. Ñooy gale. Waa gis ngeen ay xale yu ndaw ngeen leen di dégg ci biir, xale yi xamul dara ndeysaan, maanaam bokk nañ ci biir ñoo xam ni dégg ngeen waxi xale yi, yéen a ngi koy gisandoo image bi ni muy demee, ngeen dégg waxu xale yi ci biir. Ña ngay toj. Yor seeni yat yu nganda nganda, xawma bras de fer.
Kon waxuñu li fii moom bu du woon li Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu du woon li ma tasee ak moom jamono moom maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ëllëg mooy at.
Waa kii mi ngi fiy def ab discours sob ambaseem di xuggaliku. Déglu ngeen wax ji mu njëkk a wax, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, mi ngi def discours, ngeen déglu discours bi. Waaw, nee na bu dul woon ak Serigne Touba ak maam Cheikh Fall si jamonoom, yéen a ko déggandoo daal ni mu ko waxee nii, ñu continuer waxam.
Kon rawatina bi mu tasee ak moom waxaale bi. Jërëjëf borom Touba.
Waa kii moom ma ngay sant Serigne Touba, naan jërëjëfe Serigne Touba, taxaw toj kër ga, mbooloo ma ngeen dégg kër gi ñu toj, ñu ngi sant Serigne Touba. Waaw, ki doon def discours mi ngi eggale discours am, xam naa nañ ko déglu.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Ña ngay toj.
Affaire bi yàlla du ngeen daaneel li gaaw.
Waaw, kii moom mi ngi leen di soññ, mag mi mi ngi gën a soññ gone yi ak ñin àndal ñëpp ak seen mbooloo ba mag ya ca nekk ak ñëpp, naan ko nan gaaw, nan gaaw ci toj bi. Déglu leen ko. Waaw, coupé nañ courant ba, déglu ngeen, coupé nañ courant bi, coupé nañ courant ba.
Ñii kay génne bagage yëpp ci biti rek pas teg. Waaw.
Waaw, déglu ngeen kii borom yëre bu weex bi sol saba dorom magum jëmm ne génne bagage rek toj taal ko. Déglu ngeen ko, ca Touba la xewe, Touba Mbàkke.
Booy ñëwoon naat bi ma sàpp fii la jóg. Ah, naat bi moom naat bi foo jógee?
Waaye yéen a ko déggandoo, kii tamit naat bi moom lay laaj pour lekk ko, naat bi ndax ci kër ga la jóge. Léegi naat bi bu jógee ci kër ga daal mu lekk ko. Yéen a ko déggandoo. Waa kii nee na da ngeen koy rey, da ngeen koy rey, yéen a ko déggandoo. Waa déggaan ngeen waa ji bañ Sëriñ Tuubaa këram lañu toj. Yéen a ngi gis image bi. Waa tey jii tey lii mooy sababu waxtaan bi incha allah, maanaam li dañuy dalalee pour leeral leen li ko waral lépp lu tax ñu tëj këram ak ne dafa bañ Sëriñ Touba. Ñu indil leen ñoom li ñu tudde bañ Sëriñ Touba ba tax ñu toj këru nit ñi yàqal ko ko. Kon ñu ngi leen di woo dox daje 9h ci guddi ci Watawaasaw bil Haq WhatsApp bi. Xam naa dana jàll ca Telegram ba, dana dem tamit ca Facebook ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci groupe bi di Watawaasaw bil Xaq Watawaasaw bis Sabr, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen jumtukaay yi di ñu ca dégloo. Ñoo ngi leen di nuyu nuyub islam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di rafetlu lool ànd ak yéen bokk dund metit ak jafe-jafe yi nga xam ne day tegu jamono bu nekk ci kaw jullit ñi, waaye lépp di aw yiw rek, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne maa yéemu ci mbirum jullit ndax léppam aw yiw la. Su ko lu baax dalee, lu neex dalee, mu sant borom bi subhaanahu wa taala, borom bi subhaanahu wa taala dolli ko. Su ko metit dalee, mu muñ ko te Yàlla rek tax, tabaraka wa taala yëkkatil ko ca ay darajaam. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di déglu sëñ Madoune incha allah ci laaj yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa seexuna Pape Kane, kontaan nañ ci dalal gin la dalal. Yow it nga am jàppandal, bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw. Sa ñëw gi nga ñëw yëpp doon loo xam ni dafa am lu dal sa kaw, doon lu ñaaw. Ndeysaan nga bëgg loolu bu mu amati, bu mu dalati keneen. Looloo tax sababu nga ñëw fii ngir jàmm. Sëriñ Pape Kane, sunu laaj bu njëkk ak yow mooy kan mooy Pape Kane, ak Pape Kane ban dëkk la cosaanoo ak fan la dëkk, ak Pape Kane këram googu toj ana fan lañ ko tojee.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Madoune, yaa ngi rafetlu laaj bi. Pape Kane de moom benn mbokk jullit la boo xam ne mi ngi juddoo fii ci dëkk bu ñuy wax Thiès, ci ñaari way juróom. Yàlla dogal bi ñuy gimmali ko tuuti rek suñu baay toxu Tuuba ci jamonoy 1984, côté boobu daal la. Ñu nekk fa nag di tuut tànk di fa jàng alxuraan ba war a mën a liggéey, dem di liggéey itam.
Nekk ci dëkk ba nga xam ne dëkk ba di Touba, fala sunu lépp daal masa nekk. Yàlla dogal itam suñu mbokk yi deretam yu bare bare bare, suñu mbokk yi deret yu bare bari nekk fa. Suñu dëkkub cosaan dëgg nag mooy fa ñuy wax Keneen Njob, fa ñuy wax Keneen Njob. Keneen Njob ku ko xamul, boo demee ba dëkk bi ñuy wax Sagata, foofee ngay jàdd nag wuti Keneen Njob. Keneen Njob dëkk la boo xam ne dëkkub alxuraan la, daara ju mag nekk fa. Suñu maam bu ñuy wax Alxaaji Musa Samb yoroon ko. Yàlla saa boroom jëli ko fi, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko, te xaare fa aljana firdaws. Ay doomam des fa ba tey jii yor daara ja. Xam naa ci lu gàtt daal bu ñuy wax Pape Kane daal, kooku mooy Pape Kane. Beneen bi ci des, maa ngi dégg ci sa biir laaj nga laaj Pape Kane dañoo toj këram ak fuñ ko toje. Waaw, kër gi de dañ koo toj, dëgg la. Ñu ngi ko tojee itam Touba. Léeg-léeg damay dégg ñu bari ñuy wax ne suñ leen wanee vidéo bi dañ naan déedéet, lii du Sénégal sax far. Waaye ah kay Sénégal la, waaye ah kay itam Touba la. Ci ñi xam Touba xam bu baax, xëy na koñ bi may wax mooy ci fa ñuy wax marché bu bees. Marché bu bees, ku fa taxaw ne kër sëñ Amsa moom sëriñ Soy bu laa jëm. Ku taxaw foofa nag ca kër si Amsa ga laaj ne ana kër gi ñu doon toj fii 2016, jàpp naa ne boo ko laajee ñaari nit du ñett, du ñett, ndax suñu doom sax doon na jàngi ca kër sëñ Amsa googu. Kon daal jàpp naa ne loola doon nekkatut lu ñuy jeex, waaye lu ñuy làmb daj lay doon incha allah. Ñoo ngi xaar yeneen rek incha allah. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Madoune, waaw, vidéo bii day sama kër la, koo xam ne ki sol lu soon li ñaari néeg yi mu wan ginnaaw dafa jàkkaarloog ay néeg di leen toj, waaye ñaari néeg yi mu wan ginnaaw mooy ñaari néeg yi ma fa njëkk a tabax. Yooyu laa fa njëkk a tabax, andi fa sama yaari way jur ma goog booba sama soxna ñëwagut. Ñaari néeg yi nga xam ne itam nag moom ngeen seen noonu ñooña ne ca di toj, moom laa ci dolli. Sama rakku sama rakk soxnaam ne ca ba mujj bii nga xam ne moom la ñuy toog toj, sama soxna na ci. Mu des ñaari néeg yoo xam ne ci penku la nekk, benn bi ab néeg la, benn bi di ab saal. Sama beneen soxna nekk ci ak saal bi nekk noonu ci kii bi. Mu des na beneen néeg fi waaji taxaw ki ku ki solli bula. Waaw, sama baay moo fi dëkkoon, ma wokk sama baay moo dëkkoon foofu. Bi yàlla dogalee ñaari néeg yooyu may wax nga xam ne moom laa fa njëkk a tabax, sama rakk bu topp ci man néeg ba mujj moo ci dëkkoon ak soxnaam, bi ci topp sama wajur wu jigéen dëkk ci, bi ci topp sama wajur wu góor dëkk ci taqaloog saal bi ma ngoog. Kon kër gii moom kër Pape Kane la bel et bien. Koo xam ne nag daf koy weddi, faaw mu indi ay preuve yoo xam ne danaan lii du kër ga, te jàpp naa loola moom mooy day dem ba ca koñ ba rek ne leen kër gii ku ko moomoon, ñu ne ko diw sàngam ju bokkut ak Pape Kane. Ah, loolu du yomb de, loolu moom day jafe lool.
Waaw, sëriñ Pape Kane, xam naa ñu ñëwaat ci yeneen laaj rek, xaw koo tënk incha allah, ndax wax bi yaaga moom nettali ci làmmiñal borom. Léegi sëñ Pape, ñu lay laaj maanaam Xam nga lii di tojub kër du lu ndaw. Kër gi niñ koy tojee nii, ñi ngi dégg ci biir ñi ngi naan dangaa bañ sëñ Touba. Waaw, dégg nañ ci biir ñu ko ciy wax. Mais sëñ Pape, xam naa ni xawma lan nga wax, waaye li nga wax de xanaa lu rëy rëy la, lu rëy rëy la. Lan nga wax ba tax ñuy toj sa kër lii? Lan moo waral ñu toj sa kër? Lan nga wax ban toj sa kër?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Sëñ Medoune, ñu ngi lay delloo ziare bu baax a baax, di rafetlu laaj bi te ci di ci sawar a tontu itam nag. Awalan xam naa ñi toj kër gi te naan dañoo dama bañ Serigne Touba moo tax ñuy toj kër gi, dañoo juum rek, loolu laa jàpp ci wax ji. Wax ji moom dañ cee juum, wala ñu wax lu dëgg it nag mën na nekk, ndax njuumte mën naa am mooy wax lu xamut, waaye nag wax lu dëgg mën naa am mooy xam ne mbir mi nii la ba pare nga waxe ko neneen. Waaw, mooy wax lu dëgg. Kër gi toj gi mi ngi jaare ci Yàlla sama borom subhaanahu wa taala bi mu dogalee ñun ñu mas a nekk ay murit yoo xam ne itam ñi nu xamoon laa wax de, waxuma ku nu xamut, waaye ñi nu xamoon ñëpp xamoon nañ ne ay murit lañu yoo xam ne yu koy doxe lañ di ko waxe, amuñu ci maanaam benn complexe. Waaye nag suñ borom defoon nu bëgg lool jàng, defoon nu bëgg lool gëstu, ba lépp loo xam ne dañ ko daan jàng nit di ko yittewoo, dañ ko doon jéem a jàng di xam li ci nekk. Loolu nag dafa teel ci ñun lool lool. Man naa ne bañ commencé di gëstu lu teel la ci ñun. Xëy na nag biñ demee ba gindiku loolu mën naa am, mën naa mu ñàkk a yàgg, waaye nag teel nañuy gëstu lool ci mboolem yi nga xam ne nit da koy jàng wala di ko xam, ñu ci def suñu nër-nër, suñu kemtalaal kattan, ànd ak kook suñu waajur tam yóbbu ñu ci daara. Donte mën naa am lañ fa waroon def ca daara ji defuñu ko, waaye biñ demee ba gimmili ko doon ay mag, xam nañ ne jàng de mooy yat wi gën a wóor ci yóbbal, tax ñuy kër këri jamono bu nekk di jéem a jàng. Am na benn gox buñ nekkoon, liñ ñu daan identifier, liñ ma daan identifier di ma ko xàmmee mooy waa ji jàng rek. Maanaam soo laajee ne ah waaw dëkk sàngam ab jaaykat néew fa, ñu ne ah kay waa ji jàng ma nga fa de, waa ji jàng ma nga fa, parce que loolu la ñu Yàlla bi doon daal. Xaaral ma ci tontu bi incha allah. Bi Yàlla dogalee nag ci noonu ñu di gëstu ba gis ne kat ñun ñu ngi ci aw yoon woo xam ne du yoon wa. Luy yoon wi mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ fexe aw ci rëdd wi nga xam ne mooy rëdd wi Yàlla sa boroom sant yonent bi mu aw ci, waaye ñu aw ci awin wa ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw. Ñu dagg yépp sànni, moo xam xarga foofa yu ñu yoroon la ñu dagg ko tekk sànni, moo xam ay téere yi xuraafaat nag yu ñu yoroon la ñu tàggoog moom. Ah ginnaaw nag ñun Yàlla dafa def ñun lépp loo xam ne dañ caa nekk dañ cay fes, ñu nekkunu kuy làqatu ci dara, dañ cay fes mu leer nañ ne ci nangam lañ nekk. Loola lañ continuer nag di ko doxee ci biir sunna si ba Yàlla dogal sa borom. Kon ñun commencé nañ koy di daxwa ci wet gune, li ñu xam ñu ngi koy jottali ay nit, moo xam dem nit fekk ko ci palaasam waxtaan ak moom la, moo xam ànd ak nit di dox wax ko ko la, moo xam fekk nit ci këram la wax ko, waaye dañuy jottali. Yàlla xam na ne am na ay samay mbokki sunit yoo xam ne dañuy toog léegi ñuy waxtaan ba tudd ma benn Tolluwaay bu ma tolloon man day mel ne wax dëgg Yàlla dama naan ñii est-ce que jëyuñu ma daal, parce que nag man fàttalikuwuma ko, fàttalikuwuma loolu. Maanaam fekk dëgg la fi nga toll mën nga ko bañ a yëg, waaye kii gis ki lay gis moo yëg ne pourtant yaa ngi ci liggéey boo xam ne yow sax yëgoo ko. Mi ngi noonu. Yàlla dogal itam nag ginnaaw nag fas nañ yéene topp waxi Yàlla ak yonentam. Képp ku ñàkkee Yàlla sa borom war ma, képp ku ñàkkee Yàlla sa borom war ma, dana mel ne ñun dangaa taal ab sibbi suñu kaw. Ñu nekk ci benn groupe WhatsApp di fa waxtaan ak ñëpp comme tout le monde, ba ñu dugal fa benn vidéo boo xam ne ngóor sa ca nekk ma nga tudd Moustapha Diop, di wax ne sëriñam moo bind Yàlla, allahu akbar, di wax ne Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla, allahu akbar. Ñu identifier vidéo boobee nag dal di ci commentaire ne lii dey boo gisee ñii di ko wax mooy seen kilifa yi ci seen jëm bopp loola lañ daan wax, loolu yi lañ daan wax. Moo tax ñoom kon ndonga yi sañatu jóg tey taxaw di ko wax. Daldi ne li ciy misaal mooy waa ji bi muy jeexal daa am ku ko ne kaay mu ñëw, mu ne ko lu sëñ Bay Jaxate wax, mu ne ko sëñ Bay Jaxate dana ko ne yaa bind yaa sàkk yaa bind ka bind, allahu akbar. Mu ne lii nag moo ci firndey ñoom seen kilifa yi lii lañ daan wax. Bi loolu amee ñu teg ci benn audio ne moom sëriñ bi nag du lenn lu may kenn benn doomu aadama boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko fi wàcce, mu dib jaam doon jaamu Yàlla ëllëg yowmal xiyaamatul akbar fa ñuy taxaw rek lay taxaw, Yàlla sama borom àttee ñu, jéggal ñu, dugal ñu aljana, wala mu àtte ñu ñàkk ñoo jéggal ñu abi jahannama. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lii daal kàddu yi daal bi ma ko waxee dafa mel ne ñoom asamaan si nga tamponné ci seen kaw. Am na ñoo xam ne dañ doon wax directement, waaye jamono bu nekk woote yi gën di tar, woote yi gën di tar, ba léegi mujj gi su may tëddati damay def son portable silencieux, duma ko fay mais damay ko def silencieux. Léeg-léeg may yeewu gis xool ba xam ko ma woo ci ñi may liggéeyal lañ wala déet, su dee ko ma xam ne ñi ci caaxaankat yi lañ bokk, daal di bàyyi. Ma di ko def ba benn bëccëg boo xam naa ci côté une heure jot naa nag ay appel yu bare bare yu jógee ci murit yi, waaye man sama fit daal la ko yóbbu moo néew, moo bariwul. Yàlla dogal ma daal di jot ay appel yu bare, ba bi ci mujj ma jot benn appel boo xam ne wala ñaari appel yoo xam ne kenn ki sama rakk la bu ma bokkal ndey ak baay, ki ci des sama mbokk la ci sunna. Mu ne ma dëkk bi de boobu nga nekk boo mënee jóge fi, ndax dégg nañ ne kat am na ay murit yu ne Kidira yoo xam ne danañ ñëw fi yow guddi gi ñu jëm, te buñ la fa fekkee xëy na mën nañ laa gaañ, kon fexeel nga jóge fa. Yàlla dogal na ma amoon benn oto mu ñëwoon ba jub dëkk bi ci bis boobu am lumpaan, ma woo mécanicien mu ñëw di ko réparé. Bi mu ko réparé ba pare ci oto boobu laa dugg wuti Kidira. Am na ñoo xam ne dañ doon wax directement ne fu ñu ma fekk dañ may rey ci côté bu nekk nag. Comme man jamono boobu liggéeykat laa boo xam ne damaa ne ci commerce di jaay ak a jënd, Yàlla itam ubbi luñ ci lool. Sama portable farlu ma woon di ko fay, parce que comme Yàlla dafa dogal nga am ay nit yuy liggéey ci sa suuf, lu mu gàtt gàtt ëpp nañ 13 wala ñeent, mën nañu dem sax ba 15 personnes. Te comme zone biñ nekkoon zone bu enclavé la, man faralu ma woon di fay sama portable, ndax dama doon xalaat jamono bu nekk bu ci kenn feebaree guddi wala kenn soxla ma ci guddi, soxla urgent, fekk nga fay sa portable, loolu mën naa indi jafe-jafe. Loolu moo waraloon ci jamono boobu dama daan tëdd ba 2 heures, 3 heures, ñu di ma woo, di ma menacé, di ma saaga saaga yoo xam ne sëriñ bi jéggi na dayoo, jéggi na dayoo. Ah, bi loolu amee, ma waxtaan ci ak yenn mbokk, ñu ne ma demal gendarmerie, demal gendarmerie. Mais man daal affaire bi itam nag kiiwuma ko, maanaam joxuma ko boobu dayoo, ma continuer. Li yéeme ci toj gi tam mooy biñ koy toj, njaboot gi ñoom biñ dikkee comme ay jigéen ak xale, ñoom dañoo daw dugg ci biir bâtiment bi, tëju ci néeg yi, ñoom ñu toj seen kaw. Waaye am kenn koo xam ne mu ngi dëkk ak ñun, moom moo tëb miiru këram ñëw fëgg bunt yi, jigéen ñi ubbi, mu génne leen, rawale leen. Ndekoon dañ doon toj bâtiment bi seen kaw. Mbokk yi, xoolal leen ma gàtt xel gu toll fii, xoolal leen ma gàtt xel gu toll fii, te boole koo itam nag bi ñuy toj bâtiment bi, sama doom ju ma tuddee Soxna Jaara mi ngi ci biir bâtiment bi. Waaw, est-ce que kooka bu fekkoonte ne dañoo toj bâtiment bi ci kawam, ñoom dañ naan am na kuñ rey fii koo xam ne Soxna Jaara lañ ko tuddee, ndax loolu la ñuy wax? Allahu akbar. Mbokk yi, gàttum xel. Waaye nag képp koo xam ne sa borom subhaanahu wa taala xamoo place bi nga ko war a jox, xamoo ko place bi nga war a jox sa doom, sa borom, bu fekkee ne xamoo ko place bi nga war a jox nit mbindeef na yow doo ko xam, li war sa digganteeg mbindeef doo ko xam. Kon ñoo ngi yamandi foofu di taaxee ko ba xam yeneen laaj dana ci am incha allah. Bi Yàlla dogalee ma ñëw ba egsi, Yàlla dogalee ma ñëw ba egsi dëkk bu ñuy wax Naay, falaa duggee oto, dugg fa oto, oto bi jëm si Dakar, jëm si Dakar. Bi ma egsee ba Dakar itam nekk fi, yaakaar naa 3 fan ñeent, menaces yi di jóge côté bu nekk. Waaye nag man léegi dem na tribunal pour def plainte. Bi ma ñëwee yendu waat ci bëccëg gi, ci guddi gi, maanaam bi ñu ma julee timis ba noppi rek, la ma sama rakk bu ma bokkal ak bàyyi woo ma ne ma: "Ah, kër gi da jàng koo toj." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Subhanallah." Fi ma julee timis ba rek foofu ma ko waxee. Ma ne ko: "Subhanallah." Mu ne ma: "Waaw, ña ngi koy toj de." Te biñ koy toj kat, suma soxna mi ngi ci biir kër ga ak samay doom, ak samay doom ñu ngi ci biir kër ga, ak sama soxna si rak ma ngi ci biir. Sama yaay itam fekkoon na ci kër ga nekk, sama papa faatu na ci 2016 bi. Sama yaay itam déggu wax ji, maanaam jóge ci kër gi demoon daahira ba ñibbisi, am ñu ko topp di wax seen kàddu yu ñaaw, yëkkati saaga. Mu ne woon, mu ne lii kat kon naa dem waxe ko, mu waxe ko benn càmmiñam bu nekk marché man binta fam. Ba mu eggee foofa lañ ko woone ko kër gi ñu ngi koy toj, moom itam mu mujj fa fanaan ba bët set, mu door a ñibbisi. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, ngay ziare bu baax a baax. Waaw, Touba de xam nga ña fa nekk moom, li ma leen di tooñee toujours naan leen ay bool bool ngeen, maanaam am maturité ak xam-xam bu toll ne su problème amee ci saa si naa woo police wala naa woo sapeur, loolu nekkul seen habitude. Da nga gis ne bu lakk ak lakk amee dañ cey nekk di ko góorgóorloo fay, Waaye bu problème amee itam ñu xool ne nañ koy résoudre, mais woo police moom dañuy dem ba mbir mi ëppi loxo, police yëg ko ñëw réagir boppam rek. Waaye amuñu boobu seen xalaat daal eggul foofu. Beneen bi ci des moom mooy bi fa police ñëwee it nag jàppoon na fa ay xale, waaye xale yam fa jàpp bañ génne daw tuuti rek dañoo taxaw oto bi wàcce leen daw leen. Loolu nekkuma fa woon, waaye sama benn doom bàjjan boo xam ne moom ma nga fa woon moom moo nettali loolu.
Sëñ Pape Kane, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di siyaar, di nuyu Modou Ba, di nuyu waa groupe bi yëpp. Vraiment affaire dommage boo ko déggee vraiment sama xol tooy na lool, yéeme na lool, yéeme na wax dëgg Yàlla, métti nañ ko lool. Waaye Sénégal moom moo nekk c'est un pays sans droit. Sénégal moom moo amul yoon, wax dëgg Yàlla, yoon moom amu fi. Mais nag li bokk ma wax dëgg la quoi, da ngaa war na woo police wala nga porter plainte tribunal, moo doon yoon quoi. Waaye nag dëkk boobu moom naka jekk dëkk fenn la ma sa doon, ndax dégg nañ seen kilifa yi mu naan ku wax lu wuteeg njàngaleem sëñ bi nañ toj sa kër, moo leen influencé daal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi sëñ Medoune. Waaw, bii la kay, wallahi bii la dëgg, bii la de, waaw.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tawaasaw bil xaq, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiix. Di nuyu waa kër gi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu Medoune mi ñu fekk ci bunt bi, Pape Kane ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal Yàlla jàmm. Di am laaj bu ma la doon laaj ne man li may laaj mooy ne ndax bi nga demee tribunal ba def sa plainte ba pare, après ci fan nga mujj ak ñoom, yoon fan la mujj ak ñaawteef bi ñu la def ak ñi ko def, ndax yoon teg na leen loxo wala teguñu leen loxo? Waaw, ak yow mi ko def ndax delloo fay nañ la sa kër gi ñu toj wala fayuñu la? Parce que dañuy wax Sénégal dëkk yoon la, te comme que balaa ñuy toj yow demoon nga, jotoon nga dem defi plainte ba, man loolu laay laaj ba xam fan nga ci mujj incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw mbokk mi, yow di nga tax am na benn ruq boo xam ne ma ko na ruqar ci te xëy na fenesu ko ma dikk ci, mooy li nga wax ne damaa waroon a porter plainte. Ah kay, boo dégloo sama audio yi ci biir mooy porter naa plainte fii ci Dakar. Waaye li nga wax ci audio bi, jël benn audio bi, mooy Sénégal mooy réew moo xam ne amul droit. Loolu moo dëgg. Bi ma porter plainte, ñu yóbbu plainte bi au niveau du central, police centrale. Yàlla dogal ñu woo ma, ma dem. Commissaire bi laaj ma ay yoon, ma expliqué ko affaire bi mu demee. Ki nga xam ne moom laa ci ciblé woon, nga xam ne amoon naa moom ay menaces am de mort ak ay audio am, am numéro am, am photo am. Biñ ma joxee convocation ma yóbbul ko ko, maanaam convocation bi ma ko yóbbulee ak bi mu wisee ëpp na 3 mois. Te saa su ne, maanaam saa yu ma defee semaine wala 2 semaines, damay demaat commissariat laaj commissaire bi ne ko waaw, ndax waa ji ñëwagul ba tey? Mu ne ma déedéet. Daa dama joxaat ma numéro, ma jox ko numéro, mu koy woo ci sama kanam. Maa ngi fàttaliku ñaari ko woo yoo xam ne benn bi da ko ne maa ngi Darou Mousty, bi ci des da ko ne xaw maa ngi magalu kan. Loolu moom sama kanam la. Ay dégg, Yàlla dogal bi man bàyyiwuma ko, ma continuer noonu di ñëw chaque semaine ou 2 semaines, ma dem central, police centrale, xool ba xam. Benn jour laa tëdd sama kër fi ma nekkoon si Cap Mbao, waaw foofu laa nekk, moom foofu laa luuse. Waa ji commissaire woo ma ne ma sa waa ji de ñëw na. Ma ne ko, mu ne ma léegi dama bëggoon nga ñëw fi. Ma ne ko man noo fi ñëwee commissaire, comme man enquête nga ma pare, man kay xanaa moom nga defar ay mbir. Mu ne waa d'accord. Mu ne mais audio yi mu la envoyé woon te nga yóbbu woon audio yi ci IG ba mu constaté ko, audio yi laa bëgg nga def ko ci benn clé mémoire indi ma ko. Ma ne ko incha allah suba danaa ko indi. Ci suba, suba danaa ko indi wala tubaab. Ma ne ko maa ngi ko indi léegi. Ma ne danaa ko indi léegi. Ma dem, ba ma demee ma fekk ko fa. Bi ma ko fa fekkee Mu daal di ne ma xam nga kii, fekk ko man gisal naa photom. Ma ne ko waa kii xam naa ko. Mu ne ma nu mu tudd? Ma ne ko kii mi ngi tudd Amsatou Kane. Mu ne man de xawma la. Daal di commencé téléphone am di woote mboolem nag kuréel yi nekk Touba, naa leen Pape Kane miñ doon seet mi ngi nii, ñëw leen ñu régler kaam une bonne fois pour toutes. Comme mi ngeen moom mi ngeen porté woon plainte, ñëw leen mi ngi nii. Am ku ko woo, ku ko koo xam ne bu ko wax, parce que comme xam naa ne yeewul, mu ne ko non, porté wuñ ko woon plainte. Mu daal di ne ah, porté wuñ ko woon plainte. Xam nga mën na ko bañ a wax ma di ko dégg, mais man ma kii rek. Man tam maa ngi samay communication, mais alhamdulilah rabbil alamin, li ma doon def samay communication yëpp bind la. Léegi fu ma ñi may war a informer ñëpp damay bind rek. Man luñ ma laaj, ah naka gars yi, luñ la wax, waaye moom rek fi ñëw wala lan, man di informer, ah kay man rek maa, moom rek maa fi nekk, man rek maa fi nekk. Commissaire bi woo ko, woo ma ñu toog. Commissaire bi génnee papier bi, xool audio yi, gis ci audio bi may menacé. Mu ne ma audio bi génneel ma ko. Ma génne audio bi, jox naa ko kale bi pare, mais dama ko génne sama portable. Commissaire bi déglu ko, ne ko kii yow? Mu ne ko yow. Mu ne ko mën a, mu ne ko yow léegi tojum kër mi lañ munta justifier ne yow la, te da ngay weddi ba keroog ñu amee preuve, waaye menace de mort yow la, parce que loolu da am na ko fa nekk sax ci poste nekk moom rek, ay police yu bari ñu ngi fa. Ñu ne ko yow ndax da ngaa bokk ak sëriñ bi dara wala déet? Mooy de ñu ne ko sëriñ bi am na ay sët, am na ay doom, mais ñoom bàyyi leen suñu réagir, yow lu ci sa yoon. Mu ne man taalibe la. Gars yi ne ko gënoo ñoo nekk taalibe. Mu ne moom man nag li ma wax fu ma ko waxee ci kanamam dana ko lu raw lii dana ko wax la, buñ jàkkaarloo dana def lu ko raw. Ci noonu nag la ko police yi maa ngi koy dégg ñu ne ko lii boo ko lii nga wax na nga ko wax tribunal nga xool. Commissaire bi ne ko yow dañ lay defeere. Sëriñam woo ko, mu ne ko kii de, commissaire bi dafa mel ne moom li waa ji wax daf ko woyofal lool. Léegi nag nee na man dañ may téye. Commissaire ne ko boo paree nga coupé téléphone bi fay ko. Mu pare mu fay téléphone bi. Mu ne commissaire bi ne ma kan? Ma ne ko naa. Mu ne ma demal nga toog ci biti xaar ma. Ma dem toog pendant quelque temps, commissaire bi génn ànd ak moom ne da koy yóbbu central parce que daf koy garder daal, da koy defee. Ma toog man ndeysaan, te tisbaar bi ma dem julli ba pare, waaye comme man Yàlla dogal na maa ko fa indi, xam naa ne ma xalaat ne gis xaw ma mbokkam mu ko fa yeewagum nii pour mën fa ñëw. Ma génn dem jëndali ko ay banaana, ne xaar ma jëndal ko banaana, xam comme ça waa ji man cee añ. Su ko defee après bu ay mbokkam ñëwee nag man ko yóbbul añ ak reer yooyu, suñ ko yëgee man ko añ ak reer, sinon xam naa tey du añ. Ba dem jënd ko, daal di ñëw toog buntu bureau commissaire, xaar ko fa, xaar ko fa, xaar ko fa, xaar ko fa, xaar ko ba ay booru 16 heures mu ñëw. Bi mu ñëwee ma ne ko sa waa ji la jëndal banaana yi. Mu ne ma ah kan? Ma ne ko naa. Mu ne ma man de su doon man la ma bàyyi dossier bi. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma samay chef ñoo ne ma dossier bi dafa grave, il fallait maanaam bàyyi naa wa mu ñibbi. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma samay chef ñoo ne ma dossier bi est très sensible, léegi nag man banaa ko ñibbi. Ma ne ko léegi lu ci? Mu ne ma su doon sama ba ma ne kon duma ko bàyyi. Mu ne ma kon léegi pexe mi mooy defar dossier bi yóbbu ko tribunal. Ma ne ko baax na, defaral dossier bi yóbbu tribunal.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu waa groupe Watawasaw Bil Haq, di nuyu sëñ Medoune ak sëñ Pape mi nga xam ni ñoo doon kii bi, di nuyu bu baax soxna yëpp, di nuyu soxna Maxadi, di ko ñaanal jàmm, moom fi dugalaat, moom fi dugal quoi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu waxtaan wi yëpp. Damaa xaw a na ñàkk jot, maa ngi jéggul, mais bëggoon na maa dugg bu yàgg. Di la nuyu bu baax sëñ Pape, di la ñaanal jàmm, di déglu sa waxtaan wi, am na solo. Te yow maanaam fi nga wax noonu nga xam ne sëñ Bay Jaxate ak sëñ Moussa Ka moom laay wax toujours naan est-ce que booy li ñuy wax, est-ce que waxaguñ nañ lu ëpp lu ñooñu wax? Man yaakaar naa ba léegi nit ñi waxaguñ lu ëpp loolu ñoo li ñuy wax daanaka ñooñu.
Waaye nag ñu bari dañoo comprendre ni affaire bi gën naa xóot fi ñu ko foog quoi, ndax ñi daan wax, ñiy wax wax yi, maanaam mag ñi daanañ wax, daana wax nañ wax wax yoo xam ni boo ko kii moog wax yi ñoo yem ëppal gi quoi. Maa leen nuyuwaat bu baax nag, di leen ñaanal jàmm, nuyu soxna yi bu baax. Waxtaan bi am na solo trop, maa ngi kontaan bu baax nag ci duggaat bi ma dugg ci groupe bi, di nuyu sëñ Medoune bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko nuyu, di nuyu waa groupe bi yëpp. Xam naa incha Allah dinaa gën a mën a déglu bu baax pour mën a gën a bokk contribution ci waxtaan yi.
Mu defar dossier bi yóbbu ko tribunal, ma ñëw fa mu jox ma ab ticket boo xam ne daal mooy mandargam ne yóbbu na dossier bi ca tribunal. Ma jógee central dem tribunal, ñu ne ma ñaari parti ñoo am. Dafa am foo xam ne bu dee dañoo defeere waa ji, mi ngi ci kaso bi. Ah, ma ne ko ma ne naam, ñu ne ma dossier am foofu lay nekk. Ma dem fa wane ticket bi, gars yi wër wër ba sànq suuf bi ca ngoon gisuñu ko. Ma ne kon naa dem ci fi nga xam ne kon boog waa ji defeere wuñ ko, mi ngi ci dëkk bi Tambambalu, mooy beneen parti bi. Ma demee foofu tam ñu wër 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 gisuñu dossier bi. Ah, ma daal di bàyyi noonu. Jamono bi ñuy àtte Imam Alioune Badara Ndao, ma nekk tribunal, am benn waay bu ma woo ne ma yow la Abdou Kane? Ma ne ko waaw. Mu ne ma tanga amoon problème ak Amsatou Kane? Ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa yor sa convocation, dem naa parcelle bi nga dëkkoon, fekkuma la fa fi nga dëkkoon ci parcelle. Léegi nag foo nekk? Ma ne ko maa ngi buntu tribunal. Mu ne ma ndax man nga maa xaar foofu à 13 heures, à 14 heures boor wala 15 heures ma ñëw jox la ko. Ma ne ko non non. Mu ne ma léegi kon dinaa dem ci procureur ne ko danaa la def convocation bi nga bañ. Ma ne ko demal kay, loolu amul problème. Booba bañu ma ngir bañ waa jox ma convocation, mais li ma doon bañ mooy comme man dem naa wër dossier bu parce que tay gisuma ko. Li ma jàpp mooy kon la ma waa ji waxoon ne ma bàyyil dossier bi, moom loolu lañ nekk, maanaam dañ ko fas yéene faagaagal, dañu fas yéene naxasaayal dossier bi. Léegi ci loolu nag laa ne kon kii may woo ne ak IC la du ko. Li ma gëm mooy xëy na ñoom ñooy continuer seeni recherche ci man ngir ma nekk ci man ngir faagaagal sama bakkan rek. Ginnaaw nag réew mi fii la toll, man naa jéem a sooy sama bopp. Et puis même li mu wax ne man maa ngi dëkkoon parcelle te man fekk musuma dëkk parcelle, ma gën a gëm ne kii ku may recherche la. Ma daal di ñibbi fi ma dëkk. Bi ma ñibbee quelque temps procès bi am, moom mu dem. Bi mu demee fekkuma fa, ñu dàq procès bi. Mu génn nag di caakaayu ne man dama koo porter plainte ba pare di bëgg cee génn. Audio yooyu nag ci laa jot, ma neet ne ah kon ki ma doon woone IC la wax na dëgg, waa baax na. Léegi benn jour ma toogaat ba mu yàgg nag, benn jigéen woowaat ma ne ma moom IC la, daf maa war a indil plainte. Ma am ku ma ko booleel pour mu jox ko ko, kooku bi demee fekku ko fa. Ci noonu comme xamaguma woon nag léegi date bi nga xam ne moom lañ ma la ñuy woo, xamaguma ko ak ban chambre la. Ci la am sama benn mbokk ma ciy waxtaanal, mu am mbokkam greffier mu wax ko, kooku laaj ma affaire bi nu mu demee, ma expliqué ko, moom mu def ay recherche am ba xam salle bi ak date bi, envoyé ma ko ne ma salle bi tel la, dossier bi tel la, date bi tel la. Ci laa doo ko dem ci deuxième kii, maanaam ñaareelu yoon bi ñu wootee atte bi. Léegi loola tam bañ demee bañ présenté wu ci dossier bi, juge bi laaj ñu, ñu wax, ñu dàq ko, ñu dem ca beneen yoon ba ñu woowaat ñu ñëw, fekk man amoon naa avocat. Waa ji wax, waa ji juge bi laaj ma wax, mu pare mu ma pare mu laaj ko mu wax. Daanaka la policier waxoon fi rek lañ ko waxaat ne ko yow koo doon ci sëriñ bi ba ne da nga koy fajal, te ngaa jëfee jëfinu sëriñ bi da daan jéggale, te ngaa jéggale. Mu ne moom bu xamoon ne man mii la, maanaam sama jëm ko bu fekkoon ne xam na ne man la, du wax ak man quoi. Ci la procureur bi jóge ne ko waaw loolu moom mooy lan, ne ko waaw su fekkoon te man maa ko wax léegi yow kon nu muy demee? Mu ne ko non waxuma. Mu ne ko déedéet, comme yow da nga ne su fekkoon te xam nga ne du moom la doo wax ak moom, léegi su doon man la nag mu nakk-nakkal. Mu ne ko bàyyi leen xeeb nit, Nit kenn du ko xeeb, bàyyi leen xeeb nit, nit kenn du ko xeeb. Ci la juge bi ne waa ji sama avocat laaj 50 millions d'amende. Juge bi dal di ne dinañu ko alamaan 300 000 ak 6 mois yu muy tëdd kaso bu ci procureur bi jógee. Ba sànq ci sama biig ca ngoon yooyu noonu lenn amu ci, du 300 000 yu jot ngir suñu amende wala ñu ne ñu waaj a tëj nañ ko. Fii la dossier ba jógee naax saay. Kon porte nañ plainte bu baax a baax.
Asalaamaaleykum mbokk Watawaasaw bil xaq sunna, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal Medoune Diop ak ganam gi Pape Kane. Bëggoon yónnee benn bataaxal rek Pape Kane si këram googu nga xam ni dañ koo toj. Ma bëggoon xam ndax kilifa gox ba, kilifa diine yi, ndax ba nu tojee këram googu ndax naqarlu nan ko, yëkkati sa ay kàddu antu taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jëf-jëf ju ñaaw jooju. Ndax yaakaar naa ñàkk bokk ak ay nit gëm-gëm wala di dox sa gëm-gëm mën na bañ a yàqal keneen dara si gëm-gëmam. Donc ma bëggoon xam rek ndax kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk si gox ba yëkkati nañu kàddu ba nu tojee sa kër gi ñaawlu ko.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziara bu baax a baax a baax, macha allah, di am kontaan ci dégg la bu baax a baax a baax a baax, macha allah, ci di itam di dëggal kàddu yooyu nga wax rek, loolu mooy dëgg. Ñoom li ñu wax gaa ñu waxaguñu ko, li ñu wax gaa ñi waxaguñu ko, wallahi li ñu wax gaa ñi waxaguñ ko. Bëkk démb rek maa ngi dégg kuy wax banaan sëñ Mbay Saar, sëñ bi da ko mas ne yëkkatil der boobu làmb ko, nee mu làmb lam fa daj mooy ne na la desoon ca ban bañ doon bindee aadama. La ilaha illallah. Wax yooyu muy continuer rek di dem ci réew moo xam ne nañ 95% musulman lañ. Man daal réew mi jaaxal na ma daal lool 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 lool, jaaxal na ma lool daal man ci jamono ji ñu toll, jaaxal na ma lool. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna si ñoo ngi lay déglu siyaare bu baax a baax, di rafetlu laaj bi. Xam naa tontu naa ko ci mbokk mu doon wax naan da ngaa waroon a dem porter plainte, tontu naa ko ci, waaye xam naa gën a leeralaat rek mooy bi mu amee sax nag pour ñu dédommager moom bul xalaat loolu, ndax terrain ba ci jëmmi boppam ka nga xam ne mooy chef de quartier ba mu dikkee dane man amatuma fa kër, man Pape Kane amatuma fa kër. Kooku moom na leer ñëpp ba pare. Li mu wax mooy man Pape Kane amatuma fa kër. Kon loolu moom mu nekk loo xam ne lu leer la ba pare moom. Dédommagement tam nag comme ni ma waxee noonu ci audio yi ma doon tontu mbokk mi rek, foofa laa mujjee ak ñoom. Tribunal 300 000 la laaj waa ji, ah ak lan 6 mois yu muy tëdd kaso bu fekkee procureur jóge ci faras dali xadeen. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi déedéet, wax dëgg amul yenn kilifa goo xam ne naqaru na ko, ah ci lu ma dégg bokk, ndax mu gën a leer ci li ma dégg sama nopp bopp ma joxe ko, nit dugal ci kàddu ne lii de naqari na ma ñu nekk ca gox boobu, ah déedéet. Bal nag am na yenn ci ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dégguma leen, waaye dégg wax nañ ñu wax ma ñoo xam ne nag newuñ ca dëkk, ca dëkk ba dëkk, waaye booba ñoom newuñ ca dëkk moom. Ki rek nga xam ne doon naa fa liggéey, am na ndeysaan ñoo xam ne affaire bi naqari na leen lool lool lool, ndax bi Yàlla dogalee sax sama oto boobu ma duggoon mu doon dem Kidira, nga xam ne damaa dem ba dëkk bu ñu wax naay ma wàcc fa, oto bi continuer dem Kidira. Yàlla dafa dogal oto bi mu eggee am ñenn ñu fa nekk wër oto bi ne dañ koy toj, dañ koy yàq. Ki nekkoon nag chauffeur bi ak apprenti bi maanaam ne leen déedéet, ndax oto bi amul lu mu leen def baa lu mu leen wax, mais xëy na borom la koy xaar ba gis borom. Am na itam benn essencerie boo xam ne jaar nañ fa, Ñu fekkaat fa oto ba ne dañ ko yàq. Borom essence bi ne leen déedéet, oto bi day xam naa borom, wax dëgg Yàlla ak lépp lu mën a wax mbaa mu def ko, gaw ma ne war naa yegg ci tëj oto bi, parce que kii itam nag xam naa ko bu baax, damay jëflanteeg moom ci jëflanteeg yoo xam ni ñemewuma koo jëflante ak keneen, te amaguma ci benn ndog ba fii may wax ak yéen, amaguma ci benn naqar ba tax ñu bàyyi oto ba mu dem. Bi Yàlla dogalee nag may ma dugg oto bi, ma dugg nag jëm si Dakar, léeg-léeg waa ji daan ma woo rek, waa apprenti bi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla moom laa gënoon a déggool bu baax a baax, ndax may dama doon woo ci oto bi rek naa ma mbaa yaa ngi ci jàmm, ma ne ko maa ngi ci jàmm. Maanaam diggante Kidira ak Tamba ko xam matul 200 kilomètres, waaye woo na ma ci lu ëpp juróomi appel. Ba ma eggee Tamba nag laa ko woo téléphone, ma ne ko waa yow loo may wooyee nii rek naa mbaa yaa ngi ci jàmm, mu ne ma daal bi ñu egsee Kidira nit ñi dañ ne yàq oto bi. Ma ne ko subhanallah, ma ne ko ndax mu ne ma xam nga nii mu googu daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk mi Pape Kane, na ngeen def? Massa massa. Mais man aussi dafa am lu ma tarode, mooy léegi sa njaboot bi, sa soxna ak say doom, léegi présentement ni fan lañ nekk? Sa waajur bu jigéen tamit wax nga ne ci kër gi la nekkoon, moom tamit présentement fan la nekk? Est-ce que Touba foofu amoon ngeen ay kayitu kër wala amuleen woon ay kayitu kër? Normalement dama dégg ne foofu moom dañ leen di daggal rek, amuleen benn titre foncier wala droit d'occuper wala dara. Waaw, loolu laa bëggoon nga leeral ma ko, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ah, Cheikh bi, ñoo ngi lay ziare bu baax, ñun tam di ñaan Allahu subhaanahu wa taala defal la jàmm. Waaw, bi Yàlla dogalee loolu moom suñu jaboot ñi ngi fii ci Dakar, suñu wayjur itam mi ngi fi, ndax comme ni ko ñëpp gisee ci kër gi mooy néeg yëpp dafa amoon ay lal, ay matelas, salle bi amoon télé, néeg paa bi itam ñu defaroon ko ventilo, mais yooyu yëpp nag dañ ko yàq, yi ñu sàcc ko, yi ñu yàq ko. Néeg yi rek, matelas yi nekkoon ci néeg yi, benn bu nekk 85 000 laa ko jëndee woon. Waaw, benn bu nekk 85 000 laa ko jënd, benn moo ci génn, benn matelas moo ci génn. Yi des yëpp ñi jël nañ jaay, ñi yàq nañ, mi ngi noonu. Waaw kay, ci noonu nag moom Yàlla dogal na sama soxna moom, comme Yàlla dogal na itam dénk woon na ma jamono boobu ñaar, kenn ki moom way juróom daf ko téye ne ah bu ma dëkkatul Tuuba moom dootu fa nekk, maanaam dootu nekk sama soxna. Ci noonu lañ jaare tàggoo. Amoon nañ tam bant doom ju góor ak bu jigéen. Ku góor ki moom mi ngi fii di jàngal Qur'an, macha Allah, yal na Yàlla dali ko sàmm. Waaye ku jigéen ka moom magaak moom moo tax ñu ngi fii ak sama rak boobu sax, soxnaam mi ngi fi, moom itam mi ngi fii, donte liggéey fi, waaye mi ngi fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Man moom dama am xol bu jeex ba mënuma wax, mais ñi di laaj aussi jarul sax ñu koy laaj fan la waa këram nekk, jarul ñu koy laaj fan la nekk. Loolu def naa ne waruñu koo laaj, parce que nit su nekkee ci danger jarul ñu koy laaj. Mun nañu ko laaj yeneen ak yeneen ak yeneen, mais bañ ko laaj sax fu muy dëkk, ndax ñun ñu xam fu mu dëkk amuluñu njëriñ, ñu xam fan la famille am nekk amuluñu njëriñ. Li am njëriñ rek mooy na nekk ak jàmm, nekk famille am aussi nekk si jàmm. Loolu rek li ñu ko war a laaj, mbaa mu ngi si jàmm, mbaa njabootam ñu ngi si jàmm, point. Mais pour man ko jarul ñu koy laaj fan la ay waajuram nekk wala fan la famille am nekk wala fan la nekk. Loolu aussi dañ ciy bàyyi xel, parce que buñ ko xamee ban njëriñ la am. Nañu bàyyi xel ci yenn yi. Defu waxuma ko attaqué ma kenn pour le kii, mais dama ne yooyu am na yoo xam ni moom du laaj sax. Yooyu dafa am yoo xam ne yooyu du laaj, am na lu bëre liñ ngeen ko war a laaj. Man moom maa ngi jégalu vraiment, dama am lu ma naqari, xaw ma fan laay commencé, fan laay yeggale, parce que lii moom ma yem fii daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa groupe Watawasaw Bil Haq.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi borom jàmm, ku mu jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole jàmm. Yàlla musal ñu ci seytaane, dàqal ñu musiba ak balaa, musal ci gàtt fan ak deegu ñaaw, sàmm nu, sàmmal nu suñu njaboot, may ñu wér ak wér la, def dara ci suñuy poos, yërëmal suñu way daw lii. Maa ngi ziyaare ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci yéen ñaan bu wér wér wér.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Macha Allah, soxna si ñoo ngi lay dellu ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, moom de loolu xër la, ndax xam nga xëy na léegi liñ ciy jublu mooy léegaa léeg nit ki nekk ak njabootam ba mu yàgg mu ñàkk a nekk ak njabootam, xëy na loolu yooyu la ñuy ñeewante, di ñeewante ne ah baa njaboot gi moom mi ngi ak moom ba tey rek, alhamdulilahi rabbil alamin, suñu njaboot ñi ngi dëkk ak ñoom ba tey, dëgg Yàlla alhamdulilah, di xëy di leen gis ñu nuy gis luñ mën ak luñ tëlewut ñëpp ndeysaan ñu bokk koog ñoom. Moo tax alhamdulilah loolu ñu ngi sant borom bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, alhamdulilah. Loolu rek laa ko jàppe daal, dañu jàppe rek xam nga nit koo xam ne da ngaa nekk ak sa njaboot, ñu xëy indil la ay jafe-jafe ba xëy na dëkkatoo ak ñoom, loola man ñeewante ko la ñu am daal. Boole ko itam ci ñi ngi ci jàmm, wax dëgg Yàlla fi ñu dëkk ñi ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci jàmm bu baax, amuñu benn problème, ñi ngi fi dëkk dëgg-dëgg ak ay mbokk ahlu sunna, dëkk feek suñuy même ñeneen ñoo xam ne même buñ dul sax ay ahlu sunna it, ñoo xam ne ay am di jàmm lañ, amuñoo ak yow benn problème, amuñoo ak yow benn rankin. Loolu liñ ci jàngat rek mooy la nekk Tuubaa moom niwul fenn, moom la fa ne moom niwul fenn, ndax maa ngi koy wax rek démb mbokk yi, may leen xam ngeen ne moos julli Korite jot nga julli ko ci fierté, génn sañ a dox ànd ak sa njaboot dem julli ji, sañ a dox ànd ak sa njaboot dikkaat sa kër, préparé say ñam, tabaski jot nga def ko, sañ a taxaw publiquement rey sam xar te amoo ci benn jafe-jafe. Loolu lu ko waay jënde jar na ko, maanaam sañ a def jaamu Yàlla gi te amoo ci benn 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 xaraj, amoo looy ci tiit, amoo looy ci ragal, bal ki nga dëkkal sax daf lay ndokkeel, même bu fekkente moom booba jël ne bis boobu mooy bisam, daf lay ndokkeel. Kon lu am solo la.
Waa sëñ Pape, waa ni ma déggee sa wax ji nii lii tamit daw na yaram trop. Kon daal yow ko daal li nga kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci waxu ngóor soosu, wax yi nga xam ne wax na ko, kon ci lan toj sa kër ba pare nangu sa soxna mu tas sa sëy daal. Foofu noonu lu jara teg baaraam la. Mbokk sénégalais ngeen xool lii doon na loo xam ne lu ñaaw la trop, wax dëgg Yàlla. Ci kennal Yàlla comme li ñuy wax rek ci Touba li fa nekk nii, nga gis ay nit di màggal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala comme li ñuy wax ci vidéo bi, mooy comme yi ñuy def, ndax man dama cee xam dara. Man mii di jël ay vidéo yu mel nii, man mii Gana Messere def naa ci live ay nit menace ma ci Gana Messere teg teg comme li nga xamante ni si genre wax yi nga xam ni Moustapha Diop wax na ko, Serigne Touba moo bind Yàlla. Gana Messere comme genre waxam yi man mii menace mën na mi ci. Man mii di wax ak yéen tamit, Pape Kane mii invité bi ma ko njëkk a invité, koo xamante ni sama xarit la, koo xamante ni si man ak moom ñu sekk ay njekk, mu doon ab murit, daf maa woo saaga ma ndey, menace ma. Instant bii mi ngi Sénégal, mu ne ma boo koy fekkoon fii Italie dina ma fekk, mësuñoo seq saaga lu rafet lan mës a seq ak lu ak mësuñu seq lu bon, mais ay saaga ndey la ma def ak i menace ne bu ma fi gisoon dina nangamtaan sama ndey. Man mii sama bopp, man mii di wax ak yéen. Kon Touba, kon li ñuy wax nii ci Touba ci murit yi, wax dëgg Yàlla ñoom lii lan am, ndax man lu ma dal man laay wax. Gana Messere laay fal naa ko ñu saaga ma ndey. Sëñ Bass Abdou Khadre toog na wax fi wax yoo xamante ni ba ci waxam bu mujj bii nga xam sëñ Bass wax na ko, mu jël alquranu karim mu firi inna Allaha istara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, mu firee ko ne mooy ñu jaayanteeg Serigne Touba. Ma ne firiwut loolu, loolu saaga na ma ci ndey, menace na ma ci lii. Kon waa Touba wax dëgg Yàlla murit yi comme ñoom ni ñuy doxalee nii war nañ xoolaat seen doxalin ci Sénégal, ndax lii mën na taal dëkk, lii mën na taal dëkk. Man Pape Kane li ko dal nii dama ci xam dara, man ay menaces yu bëri am naa ko. Am na sëriñ bu fi toogoon tamit ne ñu muy taxaw ñu koy joxoñ ne ko yow Yàlla nga. Vidéo bi dinaa ko dugal. Man ma ne sëriñ bii du Yàlla, loolu ay nit menace nañ ma, saaga na ma ci day. Lii Touba rek la am, te li ñuy wax nii lu am la, maanaam mi ngi noonu.
Man de li ma ci wax mooy comme li soxna si wax rek, émission bi li ci gën a am solo mooy importance bi, mooy lan moo tax ñu yàq kër ga, loolu mooy importance bi.
Ak ñan ñoo leen ko yàqloo. Loolu mooy importance, waaye fu mu dëkk ak fu waa këram dëkk ak yooyu moom daanaka amul solo. Solo si daal mooy lu tax ñu def ko ak kan moo leen ko def loo. Loolu mooy solo émission bi. Kon ñu ngi leen di siyaar bu wér, di leen jégalu bu baax a baax.
Waaw, mbokk sénégalais yi tamit ñu ànd tamit déglandoo ko, ndax Serigne Pape tamit li mu wax nii doy na waar trop ci Touba, li nga xamante ni loolu lañ ko def ci li nga xam ni mooy màggal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Même këram bi mu am, buñ tojoon sa kër, sa terrain nga moomaat ko sax, bu la neexee nga tabaxaat ko sax, waaw. Waaye ba ca terrain ba sax, terrain bi nga xamante ni sëñ Pape Kane moo ko moomoon, terrain ba sax ni nañ ko terrain amatu fa. Lii doy na waar trop.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, sëñ Madoune. Waaw, noonu day la demee. Loola itam nag nekkul moom, xam naa toj gi kër day moom man la, man rek daal laa gisagum xëy na koo xam ne toj nañ këram, donte nag am na ñeneen itam ñoo xam ne menacé nañ leen fa ci lu mel noonu moom. Waaye amaa nag bu dee dem la ba tàggale la ak sa njaboot nag, sa soxna, say doom, wala moom du fa jeex moom. Wala moom dafa am moom ba tey jii nga xam ne am na ñoo xam ne tey mën naa jàpp ci seen dox ne kii dañu koo tàggale soxnaam, kii dañ ko tàggale soxnaam, da ngay gëm diw baa ñu tàggale soxna, kii dañ ko tàggale soxna, da ngay gëm diw baa ñu tàggale soxna. Te boole ko wet gu ne lañ lay jëlee kat ay réunion yu metti, kenn ku ne ñu woo ko, Samba mu ne ñu woo ko, Demba mu ne ñu woo ko. Am na rek koo xam ne kii kilifa gii fi nekk ko jege woon lool la. Yaakaar naa 2019 bi Korite jàll na, gaa yi dem këram ne dañ koy toj. Boobu maa ngi Mali. Bi ma ko biñ ma ko biñ ma ko dañ maa wax, bi ma ko waxee téléphone, ma ne noonu lu mënta nekk, woo sëriñ bi, mu ne ma ah kay am na de, waaye nag Yàlla dogal na tëj ñu ko. Kon loolu moom menacé yi mi ngi fa am ba tey. Waaw, ma fàttali am na benn mbokk sax lu ma laaj ne ma ndax am na benn kilifa bu ci réaction, bu ci def ab réaction. Ma ne ko déet, bi affaire bi amee ba pare nag pendant lu xaw a yàgg, ndax lu mu gàtt gàtt up to 2 ans wala 3 ans, am na benn ku ñuy wax Mamor Mbacke, vidéo bi daw ba yegg ci moom, mu ne lii du Touba. Ma ñu ne ko ah kay, ko ki ko joxoon ni vidéo bi jox ko sama numéro, mu woo ma laaj ma ne ko ah kay, ñu waxtaan ci lu yàgg, mu ne ma su fekkoonte ne jamono booba la ba muy bees ma yëg ko de, danaa fexe yow ba nga jot say àq, même bu fekkente ne sax da ngay génn itam ñu dédommagé. Ma ne ko waaw, moom loolu jàll na daal. Moom loola moom waxoon na ko wax dëgg Yàlla, mais nag ca bam loola jàll na, fekk nag mu jàll bu yàgg, donte sax moom daa weddi woon na lii du ca dëkk ba, ba ma ko jox koy firnde ko ah kay ca dëkk ba la man la ilaa xëy.
Waa Sëriñ Pape, fii moom dinaa la fi laaj ay question. Waaw, laaj bu njëkk bi tamit mooy comme yow fi mu toll nii ni ngay dundee, comme nee nga léegi alhamdulilah am nga foo dëkk ak yooyu, ndax kër gi nga dëkk ndax sa këru bopp la boo xam ni da nga kaa moom wala? Loolu laa lay laaj quoi, ndax sa këru bopp nga dëkk wala ci fan nga dëkk daal, loolu lu ma lay laaj la. Beneen bi tamit, beneen laaj bi tamit mooy tamit fii dafa am loo wax ni lu jar a teg baaraam, comme li nga ne julli korite jot wala dara nga julli ci sa jàmm. Xam nga moom ay ñaari kori ak ñetti kori day faral di am. Loolu dafa mel ni ma ni ma koy déggee dafa mel ni kon dëkk boobu Touba, comme bu dee ñaari kori moo am, maanaam ku nekk ci dëkk ba Touba, bu dee murit yi daal wari nañ, yow boo waree da ngay mel ni ku am jafe-jafe. Sa wax ji daal noonu laa ko déggee. Pour fii boo ko mënee gën a duut baaraam mu leer. Léegi tamit ñu lay laaj tamit pour sa dëkkuwaay boobu nga dëkk noonu tamit, ndax da ngaa amaat kër goo xam ne yaa ko moomal sa bopp, maanaam ndax yàqalu la dara tamit ci sa dund daal.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, sëñ Madoune, waaw, comme ni nga ko waxee noonu, déedéet, nekkuma sama kër bopp, nekkuma sama kër bopp. Fi ma nekk dama ko luye. Waaw, nekkuma sama kër bopp moom. Fi ma nekk dama ko luye, waaye nag nit ki xam nga parfois bu dee da ngaa dem ci taatu guerre sax nekk fa di fa dund te dund ci jàmm ak salaam, moom bu ñu la laajee da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, ndax même boo dëkkoon ci R+50 te fekk na dëkkoo ci jàmmit du neex, waaye fa nga dëkk lu metti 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 te nga dëkk ko ci dëkkiinu jàmm ak salaam, da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin.
Beneen bi ci des, nga ne ndax bu dee da ngaa woor wala da ngaa kori te fekk ñoom wariwuñ. Ah kay, loolu mooy am ba tey. Kori gii jàll am na xale bu ñu fa génne. Kori gii jàll am na xale boo xam ne bi Yàlla sa borom dogalee mu dugg ci Alxuraan ak sunna, baayam di ci déggandeem ba dégg ko ba ñibbisi gis ko, ngóor si nuyu ko su jootul muy seetlu, ah sama ngóor si daa mel lañ doon wax ci moom mi ngi ci. Ñu ne ah tey kori la, ñoom ñu ne du wari. Ngóor si daal di moom xëy wari teg ataayam ci kër gi, nee na baayam ne ko loolu du mën a jàll. Ci la ko génnee kër ga ba fii may wax ak yow, ci la ko génnee kër ga ba fii may wax ak yow. Nekkut ku may làmbatu, ki may wax itam nekkut ku may làmbatu, xëy na maa bañ a tudd turam fii rek, waaye nekkut ku may làmbatu, ku ma xam la, koo xam ne su ma nit laajoon damay jël lu may dem midi à 13 heures, damay jàpp ci loxoom ne ko mi ngi nii, fi mu ne ak fi ma nekk 0 mètre. Léegi laa mujj gis doomam, parce que doomam ci daara ji suñu mbokk Ibrahima Ndiaye nekk lay jànge. Kon loolu moom daa yaakaar naa doy na ci ab leeral daal.
Waa ñi ñuy tàggalee seen jabar ak seen doom, ñoom ci lan la ñuy tàqalee seen jabar ak doom? Ci lan? Ci comme loo xam ne lu nit mën a teg baaraamam daal, lu mën a xam pour tàqale ak doomam. Kooku day nekk ab yëfër koo xam ne gëmut Yàlla wala lan, wala koo xam ne du julli, ñu ne kii du julli, duñ ko ñu tàqale ko njabootam, wala ab naankatu sàngara wala nit ku bon. Lan la ñuy tàqalee nit ak doomam ca dëkk boobu Touba?
Waaw sëñ Madoune, li ñuy tàggalee nit ak jabaram mooy gëmoo sëñ diw. Xam nga ñoom duñ ne la da ngay topp Alxuraan ak sunna, ndax loolu moom ëpp naa wax da ngay topp Alxuraan ak sunna moo tax sa jabar dañu koy tas, déedéet. Waaye dañ naan la gëmoo Sëriñ Tuubaa, kon doo ko fi, maanaam kii moom dootoo ko yor, xoolal nooy def. Waaw, danga ko gëm mbaa sa jabar ji ñu jël ko, sa sëy bi ñu tas ko, loolu du jeex.
Waaw, loolu comme liñ ne ñoom da nga ko gëmoo sëñ Touba, léegi di nga ko gëm wala sa jabar ju ñu tas ko. Ñoom lan mooy gëm sëñ Touba daal si ñoom? Kon lan mooy gëm sëñ Touba? Mooy topp alquran ak sunna wala di topp waxu Yàlla ak waxu yonent saasam, li Yàlla digal nga def, loola Yàlla tere nga bàyyi, looy jëlee ci diine nga jëlee ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolooy gëm sëñ Touba wala ñoom lan la tuddee gëm sëñ Touba?
Non, Madoune, comprendre dama ne la xam nga nit ki duñ ko ne Alxuraan ak sunna nga gëm kon dañ ñu tas sa jabar, déedéet. Waaye xam nga ne sunna boo ci nekkee yow ak turux yi da ngay xam ne dëgg-dëgg turux yi ak sunna mënta ànd. Léegi kon faaw nga bàyyi li turux yi doon def te topp njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñoom pour nga gëm sëñ diw mooy faaw nga bàyyi njàngale yonent bi. Maanaam yow li sëriñ bi daan def loolu ngay def, li mu daan wax moom ngay wax, li ay doomam daan wax wala ñu koy def loola ngay wax, loolu ngay def. Boo commencé ñu wax nga leen giñ ci ku dul Yàlla baaxul, ñu ne ah Alxuraan laay jàng, ñu ne ah man moom weer yi fu mu feeñee damay woor wala damay wori, tabaski bu jotee damay julli, maanaam fuñ tabaski fu ma dégg ne daa feeñ ci àddina bi bu tabaski damay julli. Ñu ne ah sama tubay jii kat wala sama mbubb mii kat dootuma nangu muy diriku ndax yonent bee ko tere. Ñu ne ah man kat sama loxo yi nga xam ne dama julli di ko langal te gis xadis bu yonent bi wax ne kat kuy julli sa loxo danga koy, sa loxo ndeyjoor danga ko teg ca càmmoñ ji. Ñu ne ah xam nga yëpp dafa wute ak mutasawif, dafa wute ak mutasawif. Sama sikkim bii kat dootuma ko wat ndax sallallahu alayhi wa sallam daf noo digal ñu bàyyi ko. Yii yëpp buñ gisee nga di ko commencé ci leen ne ah kii dafa soppiku, ci gaa yi nga bokk, ci gaa yi la bokk. Dégg nga, yii moom la ñuy tuddee ñàkk a gëm sëriñ bi. Léegi nag faaw gëm sëriñ bi.
Waa sëriñ Pape, man fii nii dama si bëgg a tegaat baaraam.
Di la laaj tamit ndax yow yaa ngi lijjanti kër fi mu toll nii wala amuk pàkk, lijjanti ba am sa pàkk di lijjanti kër war a dara, pour loolu laa lay laaj daal ndax yaa ngi ci.
Waaw, waaleykum salaam sëñ Madoune. Waaw, Yàlla sa borom dogal na ñu kër këri woon, comme xam ngeen pàkk Ndakaaru fi moom jafe na lool. Fexe woon nañ ba am pàkk, fexe woon nañ ba am pàkk, jëndoon fi ab terrain, waaye teewut taxut itam ñu am luñ ca mën a def. Loola moo waral ñu continuer ba tey nekk ci luwaas bi. Donte tey jii sax yow bi nga may woo ci invitation bi wax na ne la man kët fi mu toll nii damaa nekk ci xool ba xam nan laay def ba def ci sama kër gi dara. Muy mooloon naa fa 5 tonnes, waaye boobu ba tey nag mënaguma ko woon a taqale. Yàlla dogal nag am sama menn mbokk mu waxtaan, mu ne ma daal comme mbokki maçon yi ñi ngi fi, da nga leen koy wax, képp ku fa mën a xëy si xëy si fa, lu mu fa mën def def ko ba keroog muy yegg rek. Loo am jënde ciment, loo am jënde sa fer, loo am jënde sa xeer. Bu ko defee bu nit ñi ñëwee ne ca, bu jeexee nga dem dawiwaat rek, soo amee dara ñu ne ca. Mu ngoog, ci foofu lañ toll incha allah.
Xam nga ñu toj sa kër ngir Yàlla, incha allah xaw ma kañ lay doon, waaye Yàlla dana la jox lu ëpp loolu, te Yàlla na la ko Yàlla jox. Looloo tax ma lay laaj question bii, di la laaj ndax yow yaa ngi lijjanti beneen kër wala Yàlla na la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may beneen kër, Yàlla na nga am kër gu gën googu. Ndax jàpp nañ ni kat ku taxaw di kennal Yàlla rek, li ñuy tuddee da ngaa contre sëriñ diw, dañ la naan da ngay torox. Boo leen di seetlu waxkatu dëgg yëpp ñiy toog di wax ci Facebook bi ak fu mu mënta doon di leeral dëgg Yàlla gi, di wax li nga xamante ni si maanaam moo nekk ci dëkk bi muy ci actualité ak lépp, da ngay dégg ñu naan la kii day torox. Yow nag liñ la yéenee ba toroxal la noonu, ba jéem a di la toroxal noonu, moo tax ma lay laaj ndax yaa ngi ut beneen kër wala. Bu laajee mbokkum julliti wane ne Yàlla kase moo fi nekk, borom bi subhaanahu wa taala moo yor xéewal. Nit kuy toroxal nit di jéem a suufeel doomu aadama ba daaneel ay këram, màbb ko ngir lan? Ngir kennal Yàlla, ngir waaju ñàkk fayda, waaju ñàkk jom muy Moustapha Diop boobu, nit ku bon taxaw naan Serigne Touba moo bind Yàlla, mu tax ñu toj sa kër toroxal la. Ma lay laaj tamit, am na naat buñ ci tudd sax ci biir ba naan naat bi ndax yaa ko moom, ñoom ñu lekk ko. Yaa ngi wax ci biir ne am na ci sa matelas yi xaw ma lan yoo xam dañ koo sàcc. Ci toroxal googu ñu la toroxal, wallaahi dañuy sàkku di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di sàkku ci mbokk sénégalais yi nit ñi fexe xool nan lan la mën a taxawalee sëñ Pape ba nga am kër, ba nga am kër gu ëpp kër googu. Wallaahi Yàlla am na lu ëpp loolu, moo tax ma lay laaj.
Amin sëriñ Madoune ci ñaan yi, amin. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala nangu ñaan yi te defal ko jullit ñëpp nag, te defal ko jullit ñëpp, defal ko jullit ñëpp. Tabaaraka wa taala mën na ko, Yàlla na ko def ci màggam ji ak mbaaxam ji ak yërmande ji.
Waaw, mbokk maçon yooyu Yàlla na leen Yàlla fayu, ñooñu ñëw taxawu di la tabaxal sa kër, ci ñoom it di la wan ne Yàlla am na, Yàlla ku màgg la, Yàlla na nga dee taxul kenn dee, ñuy tabax, Yàlla na leen Yàlla fay yiw te fayoo leen dara. Moo tax kon man it maa ngi sàkkuwaale, xam naa ne di dugalaale lien incha allah pour képp koo xam ne am na loo xam ne mën nga ko jàppalee Pape Kane mii pour këram googu mu yëkkatiku, ñu jaamu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñu defal ko ko. Comme te ñii ay màbb kër lañ fi nekkee ak i toju kër ci laa ilaha illallah, ay nit tabax kër ci laa ilaha illallah. Sëriñ Pape, man moom xam naa ni incha allah man it lu ma ci mën ci jàpp ci incha allah dinaa ko def, di ci woo bépp mbokk sénégalais. Xam naa ni dinaa xool ab lien wala dara lu ma dugal pour léegi nit ñi ñëw jàpp ci sa kër gii nga xam ne ñu ngi ko toj. Lan moo tax ñu toj ko? Moustapha Diop moo tax ñu toj sa kër, Pape Kane. Moustapha Diop moo tax ñu toj sa kër. Li tax ñu toj sa kër, expliqué nga lépp, mooy dafa ne Serigne Touba mooy Yàlla, moo bind Yàlla. Dugal nañ fi vidéo bi, vidéo Moustapha Diop bu ñàkk teggin boobu ne moo bind Yàlla, te bind bu mu ko bind nekkul ay bind ay baati nag ci bind dëggantaan. Sëñ Touba moo bind, moo bind. Loolu noonu nga weddi ko, nga dégg tamit ay yeneen waxkat ñëw wax ci dëggal ko ci ñu njëkk ña.
Maanaam vidéo audio yaa ngi fi, lépp a ngi fi, ay bind seeni bind la. Léegi nga ñëw weddi loolu, loolu tax ñu toj sa kër, toroxal la, toroxal gi yëpp du gouvernement, du kenn koo xam ne jàpp na ci, du kenn. Mais ñun incha allahu rabbi luñ ci mën ñun tamit ci suñu waar, ñu ngi woo bokk jullit yëpp, di leen woo pour Pape Kane mi buñ ko mënee jàppale ci luñ ko mën a jàppalee incha allahu rabbi ci wàllug mu yëkkati këram googu ci kàddug laa ilaha illallah, ñu yëkkati kàddug laa ilaha illallah ca kaw, ñu jàppale ko ci incha allah. Man xam naa ni nag waxtu wi daf maa xoj, ndax xaw naa guddi ci man, dem naa 23h39 moo jot fii. Kon xam naa man maa ngi tàggatoo, xam naa ne lii mooy sama audio bu mujj. Yéen ñiy laaj Pape Kane ngeen laaj ko, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla sàmm ko. Wax ji bu jubee ci Yàlla la, bu dëngee ci njuumteg doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape. Waaw, déglu naa, tontuwaale nga ko ci audio yi nga wàccee, mais xanaa li benn nasiha la may wax sama bopp rek ak képp koo xam ne yaa ngi tënku tey ci sunna, muy ne nattu yi moom laa budda mu ñëw, mais nag dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne bii dañoo war a tëddee njaaxaanaay, parce que Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Maadaama moom xëy na duñu mucc nag ci yenn lor yi, parce que képp koo xam ne tey yaa ngi teg sa tànk ci Quran ak sunna rek, yaa ngi jot ay menaces, yaa ngi jot ay saaga, ñi ngi lay tëkku. Man mii di wax ak yow, benn ci man jot naa ay menaces ba tàyyi, ba tàyyi, ba barki démb rek jot naa ay menaces, te mënuma ne xanaa saa bu ma xëyee dinaa jot ay menaces. Ku mel ne Umu Xadija ñu ngi koy menacé moom tamit chaque jour, ba tey si suba xaw ma démb rek jot na ay menaces. Mi ngi noonu, saa su ne ñu ngi menacé. Te tey boo jëlee audio yi nga yóbbu ko, du mujj fenn, parce que lan lañ lay wax mooy ne ñoom dañoo am branlon. Waaye bu ñu fàtte ne mukk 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 ki ñu yaakaar ba tax ñu bëgg dëkk ci ak tooñ, dëkk ci violence, dëkk ci def naka sudul noonu, ba tax ñuy jëf-jëf jooju, kooku lañ yaakaar. Ñoom ñëpp borom subhaanahu wa taala moo leen boole moom. Ñoom ñëpp borom subhaanahu wa taala moo leen boole bind. Te bis dina ñëw borom subhaanahu wa taala dina dij seen kilifa yooyu tax ñuy tooñ, dij leen ñoom, dij ñëpp, àtte leen benn par benn. Ku yaakaar ne àdduna bi dafay continuer, wallahi nax nga sa bopp. Loolu lépp nag mooy bokk na ci li tax ñu koy def, mooy bëgg nit ñi noppi ci woote bi Yàlla bi, te incha allah kenn du ci noppi. Bëgg nit ñi noppi ci woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi, te kenn du ci noppi. Bëgg nit ñi noppi ci mbuumu jaam gi nga xam ne not nañ ko, takk nañ ci nit ñi, te kenn du ci noppi. Bëgg nit ñi noppi ci qaala Allahu qaala rasul, te incha allah kenn du ci noppi. Waaw, parce que tey bu dul dara ñoom yor nañ ay soxna, yor ay doom, nga ñëw di toj kër nit, ay soxnaam, njabootam nekk ci biir kër, ngay toj ci seen kaw. Ana xolu yërmande, ana raxma, ana yërmande, ana jullit, ana jullit, ana yërmande. Tey su nit di dañoo toll ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll woon, tey nañ ko bàyyi xel. Toll nañ ci guddi yi nga xam ne Ammar Ibnu Yaasir toll woon na fa. Tey toll nañ ci guddi yi nga xamante ne bi saxaabatul kiram toll nañ fa. Tey ahlu sunna góor ak jigéen toll nañ foofu tey ci guddi yooyu. Waaw, toll nañ fa ci guddi yooyu nag. Amul kenn ku ñu bàyyi, ñi ngi menacé ñëpp, ñëpp ñi ngi leen di menacé, ñi ngi leen di saaga, dig nañ leen ay dóor, dig nañ leen ay rey. Umu Xadija barki dem maa ngi bokk ak moom benn groupe boo xam benn waaye dugg na fa ba menacé ko fa, ne ko carrément ñi nekkul ci dëkk bi moo ñu jaaxal, mais yow mi nekk ci dëkk bi dinañ la recherché ba xam fi nga nekk ñu fekk la fa. Mais tey lii boo ko yóbbu woon ci yoon, kan moo ciy wax? Te am maana groupe yi sax ay nit yoon ñi ngi fi, léeg-léeg ñu dégg menaces yooyu nit ñi di menacé, mais nit ñi ay jaami Yàlla lañ, duñ ay mala. Ba benn kuréel jóge feere bëgg leen not, lu leen neex def, lu leen neex wax, parce que lan la? Parce que ñoom nee nañ daal dañoo am doole, dañoo am kàttan, dañoo am baat, ba tax ne nit ñi war a noppi ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def. Mais bis mi ngi ci bis yi nag, bis mi ngi ci bis yi. Lii képp kuy sunnit bay boo nga bàyyi ci xel, di foogu sa bopp saa su ne, te respecté say azkar nag, azkar suba ak ngoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk nañu ko. Te xam ne côté bu ne ñi ngi ci fi xeexee, ñi ngi xeex ci côté njabar, ñi ngi xeex ci zahir, ñi ngi xeex ci baatin. Mais nañu respecté suñuy azkar suba yi ak ngoon yi, nañuy respecté tamit suñu diggante ak suñu borom, Ànd ak loolu yëpp nañu fexe ba ñun bu ñu tooñ. Xaala laa xaala rasul nag buñ noppi mukk, nañ koy wax ba faw ba keroog ñun ñëpp ñu jóg. Buñ fi jógee ba jeexit, borom subhaanahu wa taala dina indiwaat ñeneen ñu taxawee loolu wala ñu ñu raw fuuf incha allah. Jazakumullah xayran.
Waaw sëñ Pape Kane, boo mënee sànni sa numéro téléphone pour foo xam ne dina la mën a dugal a xaalis ci Wave wala benn affaire wala dara, def ci ay gëstu tamit incha allah, comme nan lañ mën a def ba jàppale la ba kii la incha allah, tamit nga sànnil ñu ko daal incha allah. Baax na, jazakumullah xeyran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha allah, soxna si ci laaye biir gi am na solo lool nag. Waaw, loolu de mu la nit ki dund alxuraan ak sunna li mu war a njëkk a sóor mooy moom danañ ko dikkee boor bu nekk, attaqué ko ci boor bu nekk. Bal sax loolu dafa mel nag ñëpp a ko xam léegi, ndax li may wax ni dafa am sama benn mbokk boo xam ne dafa mas a dañuy waxtaan lu yàgg, mu envoyé ma audio ne ma Pape, ma ne ko naam, mu ne ma li ngeen nekk mooy dëgg, ne ma li ngeen nekk ak sama benn rakk boo xam ne maa moom, mu ne ma li ngeen nekk mooy dëgg. Dañu nag li ngeen attan la ñëpp attanu, mu ne may li ngeen attan la ñëpp attanu, mais li ngeen nekk mooy dëgg. Dama ci daane de, c'est-à-dire que nit ñi kon xam nañ ne képp koo xam ne yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon ci nga moom nga ne dann, yoon wa saxaaba ya awoon ci nga moom nga ne dann, yoon wa salafu saalih awoon moom nga ne dann, bul sonn, da nga dajeeg lu ne nag ci kaw yoon bi. Waaye nag soo gëmee sa borom subhaanahu wa taala, xam ne yàlla daal mooy kenn, da nga yegg. Te yegg nag mooy dajeeg sa borom subhaanahu wa taala, doon ko kennal, mu jéggal la say bàkkaar, tabbal la aljanna firdaws. Dafa am sama benn mbokk tam bu ma sa woo ne ma da maa bëgg nga ñëw, boo dikkee nga ñëw ñu dem ci xalifa, buñ demee nga tuubal ko, sa kër gi fi sax mën nañ ko defaraat. Mu ne ko allahu akbar. Sama mbokk mu ma jege, ma ne ko waat naa ci yàlla su ma dee yéen ma rey. Mu ne ma ndax? Ma ne ko bëggatuma fi kër. Ma ne ko kër mag moom googu su ngeen ma ko moyoon bëggatuma am fi kër, am ko Kilikoro moo ko gënal. Bàyyi xel, ma ne ko am fi kër, ñu bari may reproché, ma ne am fi kër am ko Kilikoro moo ko gënal, te yàlla day seer ne mooy loola na ci man. Wallahi suñu ma ne woon Sénégal kër nga dëkk fi mooy nga dem Touba dëkk fi, soo ko mun Kilikoro ngay dëkki, mooy leen takkal leen ma saay bagage ma dem Kilikoro. Tabaaraka taala seere na loolu.
Waaw mbokk yi, lii mooy numéro Pape Kane. Waaw, Abdou Kane maanaam ak numéro téléphone baa ngi noonu pour képp koo xam ne mën ngeen ko jàppale rek ci wàllu këram gi incha allah. Xam naa dinañ ko dugalaale ci Facebook bi incha allah pour jàppale ko, taxawu ko incha allah. Yàlla na ko yàlla yombalal ba mu am kër, kër gu mag a mag bu gën kër gën toj. Yàlla defal ko ko lu ëpp loolu incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay sëñ Madoune, ñoo ngi leen di sant nag bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi ak ñi nga xam ne mboolem ñi ngi ci groupe bi te mbir mi ñu am ci aw naqar lool. Di leen sant bu baax a baax a baax ci bokk giñ bokk ak seen mbokkum julit aw naqar. Ala kulli xaal sant nañ leen, am nañ cofeel ci yéen bu baax a baax, di ñaan Allah subhanahu wa taala suñu lii ñu ne dan te mooy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon, ñu bañ koo wàcc mukk ba keroog ñu dajeek borom bi subhanahu wa taala. Te yàlla sàmm nu, sàmmal nu suñuy njaboot. Borom bi tabaaraka wa taala dimbali ñu tam ba ñu bañ a tàbbi ci benn bàkkaaru bokkaale yàlla wala benn bàkkaaru bidaa. Tabaaraka wa taala mën na ko, yàlla ñu ko defal ci màggam gi ak baaxam gi. Di am mbégte lool ci yéen nag, ndax ab julit rek mooy mbokkam. Bu ko gisee day kontaan, day bég, waaye rawatina nag koo xam ne nag pas-pasu ahlu sunna la jore, mooy dane yàlla ak yonentam rek fexat. Léeg-léeg maa ngi koy wax ak nit ñi ci groupe yi, buñ nee yéen diw, ma ne déedéet, ahlu sunna topp ñu nit, waaye yàlla nee na, yonent bi nee na. Ahlu sunna topp ñu nit, Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu la ñuy topp. Ku wax wax ji, wax ja la ñuy xool ba xam fu mu jógee, ci Yàlla la jógee, ci yonent bi la jógee, ñu jëfe. Ku waxi wax, ñu xool wax ja fu mu jógee, ci maam diw kese moo toog ba mu neex ko rek mu wax ko, dañ ko koy delloo, ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Yàlla ñu Yàlla rey ci loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa groupe yëpp di leen ziar. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal borom bi subxanahu wa taala mu sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmm sa pas-pas, dëgëral la, dëgëral nu ñun tamit, saxal nu ci sunuy pas-pas, muy pas-pasu alquran ak sunna. Di la ñaanal borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne mooy jël jaamam bi mu bëgg teg ko nattu, ndax ku mu bëgg rek lay teg nattu. Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu. Yeneen yee ñu gënoon fuuf te jëloon na ay nattu yu gën a metti teg leen ko. Waaye mbir yi moom, wa bashir saabirina iza asabatu allazina iza asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa bashir saabirina allazina iza asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon kuy muñ te Yàlla rek tax, amaana Yàlla mën na la dencal loo xam ni nam ko waxee rek day bégal muñkat yi, te Yàlla na Yàlla bégal la na mu lay bégale nag. Yàlla na doon bis bu ñu dajee keroog yowmal xiyaam ba ñëpp taxaw, mu bégal la foofu, ndax foofu rek ay réussite. Àdduna nag noonu la demee, ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, ñii nangu, ñii bañ a nangu. Mais li am solo mooy tegu ci dëgg ak góorgóorlu ci dëgg ngir borom bi subxanahu wa taala mën a ànd ak yow, ndax Yàlla way dëgg yi rek lay àndal. Nattu ala kulli xaal day ñëw, mën na ñëwee nag ci fànn wu ne, mën na ñëw mu dal ci sa jëmm ji, mën na ñëw mu dal ci sa alal, mën na ñëw mu dal ci say mbokk. Waaye nu mu mënee dikk rek dañuy delloo suñu xel ci borom bi subxanahu wa taala. Beneen bi ci des mooy maanaam boo déggee yow salon ni nga waxee sa histoire ci sa audio bi surtout, da ngay sentir benn façon chantage boo xam dañ koy def. Def nañ ko benn mbokk temps yee ci gannaaw, koo xam ne dañ koo nax ba mu ñëw ñu téye alalam, naan ko boo ñëwee dañ lay tabaxal bërëb sàngam, dañ lay defal lii, dañ lay defal lii. Ñu nax ko ba mu ñëw ba téye alalam. Lan lañ ko mujj wax? Ñu il faut nga ñëw ñu yóbbu la ci sëriñ bi, nga dem ñu def vidéo, nga tuubal ko, jéggal ko. Moom it mu am fu la defu ko. Te xam naa ne yow mii bu doon bëgg tabax sa kër ak bëgg intérêt àdduna, mën nga leen fekk ci chantage yooyu. Waaye teel fi nga téye rek, ndax ku jàpp ci Yàlla ñàkkoo dara, ku ngoy ci borom bi subxanahu wa taala ñàkkoo dara. Donte yaay kii donte boo xëyee doo li ak doo añ, bu guddee doo reer, yow mi ngoy ci borom bi ñàkkoo dara. Mbir nag boo ca nekkee danga koy am fulla gëm ko, rawatina nag bu nekkee dëgg, téye ci ba mu dëgër. Li yent bi naan addu alayha bin nawaajis, dañ ciy ngoy ba mu dëgër. Bu la ci kenn xoqatal, bu la ci kenn tiitloo ba ngay tiit, bu la ci kenn ragalloo ba ngay daw, du la ca fekk jëlal. Li am solo mooy ci dëgg nga nekkoon, te kuy dee na nga dee ci dëgg. Li naan kuy dee ci àll ba na la gaynde rey, booy dee na nga dee ci dëgg, booy dund dundal ci dëgg, booy dee deewu ci dëgg. Loolu rek am solo. Te borom bi subxanahu wa taala mi la teg natt boobu, Yàlla na la ko remplacer château bu gën a rëy ca biir aljana.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna mu Xadija, ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm, di ko sàkku ci itam, di wax amin ci ñaan yi. Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, bu fekkoonte ne intérêt yi àdduna moonu tënk moom, mën naa bañ a demee nii mu demee. Waaye nag dajeek Yàlla ca nam gërëm mooy li ñu gën a yitteel. Bi mbir yi doog a am, xam nga rek liggéeykat bu daan liggéey am yàgg liggéeyatut, alalam yàqu, tax na ñu bari fu nekk ay nit dañ fay jóge naan la nañ dem, buñ demee ñu def nii wax lii. Waaye fekk na man nag am naa pas-pas bu tol ne ak xam àdduna ci xam gu tol ne lañuy wut mooy rek filmer la ci kanam xalifa général bi ne gis ngeen ko kii, maanaam comme ni koy waxee, ni ñu koy waxee ñoom mooy ki bañoon sëñ Tuubaa mi ngi nii, moo mujj si tuub, moo mujj si jégglu, moo mujj si jébbalu si, mi ngi nii. Bu ko defee nag ñuy tasaaroo lañ la digg woon sax nag mën nañ caa bañ a def dara te amul kenn ku mën a àtte seen diggante ci loolu. Bu ko defee loola la nga cay yàqal waa sunna xamunum toll, te nag xëy na yow mi koy def yaa gën a xam ne ku ñàkk solo nga, koo xam ne amoo benn poids booy peese ci waa sunna, doo jàngalekat, doo sax ab donga buy jàng njàng mu wér. Waaye ñoom loolu dañ koy jël def ko arme, réel la, ponkaleel la, kii seen ponkal yi la bokk. Te li wala fi wax fa yow a yegg du man yëggu fa. Boole koog itam ahlu sunna amuñu moom doxalinu maam génn ñoom itam naan déedéet waxuñu dëgg de, kooku day du jàngale ko du lenn. Loolu lépp nag ñoom fekkoon ñoom ñoo ciy bénéfice. Ci lañ leen xamal ne wallahi laa si Yàlla mi moom jaam ñi seere na ne li feeg ñun gàdduwuñu suñu mbalaan ci mbedd mi, su tëdd jotee ñu lal ko tëdd ci, bu yeewu jotee ñu yeewu gàdduwaat mbalaan mi wër, dañuy gis, dañuy jàpp ne gisaguñ dara, ndax yoon wii kat ñi ci awoon, ñi awoon ci yoon lu raw li lañ daj. Waaw, nekkuñu woon ci kaw suuf si di godaandaat de, déedéet, ñooy jànkonte woon ki coono, ndax pas-pas bu wér moom bu sonn, képp ku ko masa fas, képp ku masa fas pas-pas bu wér, déedéet, bari nga ay jafe-jafe, bari nga ay naqar yu ay doomu aadama rek yëkkati te ko ci sa kaw, bal sax ñoo xam ne say mbokk lañu doon wala say xarit wala ñu mën doon, waaye rek ala kulli xaal noonu ma la ko waxee. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokku Sénégal, di nuyu mbokki Watawaasaw bil Xaq groupe WhatsApp, bàyyiwun kenn, di nuyu waa Telegram ba, di nuyu waa Facebook ba. Waa tey ji incha allah dañu bëggoon dalal sunu gan, ñu koy wax Pape Kane. Incha allah ñu waxtaane ci jafe-jafe yi nga xamante ni si dafa tegu ci kawam, mu doon ay jafe-jafe yu metti lool cim xol, doon lu ñaaw lool it, ñu koy ñaawlu dëgg dëgg ñaawlu. Muy këram kat lañu toj ca Tuubaa. Li tax ñu toj këram moom Pape Kane mooy rek màggal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ay nit jël doomu aadama ab mbindeefu borom bi subhaanahu wa taala ci yi nga xam ne Yàlla moo ko moom, ñu jëmale ko nit, jëmale ko ci nit. Mu ne leen loolu kat amut.
Ci yu demee noonu daal ci lan tojee këram. Moo tax incha allahu rabbi tey jii tey ñu bëggoon ko dalal pour mu wax leen histoire bi, maanaam ni mu demee. Sama gars yi ngeen partagé mu yaatu pour ñëpp jot ci, ndax lii kat jëf la bu ñaaw boo xamante ni si su continuer ci dëkk bii di Sénégal, lii du jur jàmm de, nekkul luy jur jàmm. Incha allah ñu bañ a guddal wax ji, xam naa ni yeneen yi ñuy bëgg a wax dinañ ko sànni ci biir waxtaan wi. Sëriñ Pape Kane, bismillah, nga dal ak jàmm ci daara ji, groupe Watawasaw Bil Haq ci WhatsApp bi. Incha allah tafaddal yaa seexuna, nga expliquer problème bi nu mu demee. Incha allah ñu def ko ak waxtaan. Waxtaan wi Yàlla na jariñ, Yàlla na doon loo xam ne dina indi jàmm, te jàmm rek moo tax nag ñu koy wax, ndax yu mel nii jëfi ñaaw yi maanaam buñ koy tasaare ba nit ñi di ko dégg ci seen nopp, maanaam lii dina tax loolu dakk, ndax lu ñaaw rafetut. Loo xam ne buñ ko nettalee, maanaam buñ ko nettalee kan ko nettalil mu rus ba pare nit ña sax di ko daw sax naan defuñu ko, ndax jot nañ ko ci dégg, ndax amoon nañ ak moom ak jotaay, dégg nañ ci lu mel noonu. Mais kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla def ba lii daal doon loo xam ne luy jariñ la. Bismillah sëriñ Pape Kane. Waaw sëriñ Pape, jazakallahu xayran ci tontu yi, macha allah rafet na. Sunu maam jooju wala sunu baay jooju faatu, moom it doonoon ab sëriñ daara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana, defal ko firdawsi mu doon dëkkuwaayam. Waa dégg naa ci biir wax ji yaa ngi naan vidéo yi am na ñoo xam dañ naan du Sénégal di ko weddi, te joxe nga ay misaal ci Touba, wax fan la, wax joxe ci ne fan la, joxe ci ay tegtal yu leer naññ ci Touba ne foofa la xewee. Léegi vidéo bi mi ngi nii ci groupe bi, mooy bi nga xam ni mooy circulé. Ñu lay laaj sëñ Pape, ndax vidéo bii la, ndax kër gi sa kër la, ndax vidéo bii la gars yi di wax wala, ndax ci groupe bii ne rek ci suba dugal nañ ko fi, waaye am na ku ko weddi ne loolu de du lu am, weddi ko du lu am, du lu am Touba it. Léegi ñu lay laaj ci vidéo bii ñu teg suñu baaraam ni ëndaale ko, ndax vidéo bii moom mooy kër Pape Kane ba nu toj. Waaw sëñ Pape Kane, dama lay laaj ndax vidéo bi mooy vidéo bii, vidéo Moustapha Diop bi mooy fi mu naan Serigne Touba moo bind Yàlla, muy 2 minutes 33 secondes, ndax vidéo bii la. Man kii di Gana Messere xeetu waxam yi menacé nañ ma ci, ne ma yaa ngi tooñ yoonu murit, yaa ngi tooñ sëñ bi, yow da ngaa bañ sëñ Touba, ndax Gana Messere nga jël teg ko, nga teg ko ñëw di contre Gana Messere. Man mii sam bopp, déglu leen waxi Gana Messere bii li mu wax nii, ngeen déglu ko ci biir. Nee na Serigne Touba jëmmam ji may na ko Yàlla, jëmmam ji sëñ Touba Yàlla la. Si Gana Messere bii moo ko waxaat. Yu mel nii daal lii la murit yi di dóoree ay nit, lii lay tojee ay kër, lii la ñuy menacé ay nit. Am naa fi ay saaku saaku menace. Seen waa daayira bi ci dëkk bi ma nekk nii ñu toog di ma réunion, man mii woo ma di ma baab naan ma bàyyil sa wax ji. Waaw, am ñoo xam ne woo ma fii ay paa, am na ñoo xam sax dootuñ ma nuyooti ndax Gana Messere mii comme yu mel nii, comme waxee ñuy wax ci bokkaale Yàlla yi rëy yii toog di ko wax ci Sénégal. Sëriñ bi moo bind Yàlla ak yu mel nii nga koy wax, ay sëriñ di ko wax, ñëpp di ko wax. Man mii Medoune Diop Watawasaw bi dàqi ay menaces yu bëree bëri, wallahi maa ngi ak moom. Mais nag faalewu ma kenn, toppatoo ma, ndax Yàlla moo tax may wax, Yàlla kase moo tax may wax, mënuñu ñaari dërëm ci man. Waaye lu mel nii lii daal ay nit wax nañ ma ko, ay Gana yow ngay wax tudd Gana Messere di kii di ma réunion. Ñii taalibe ñu réer la, ñu war leen gindi, ñu bàyyi Yàlla bu ñuy fowee, ñu bàyyi yent bi sala bu ñuy fowee. Lii bokkaale Yàlla bu mag la, tooñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yàpp lislaam la, yàpp jullit ñi la. Dëkk bii kenn xamul nu mel, boo leen nee dañuy bokkaale, ñaan la bokkaale wuñ. La hawla wala quwwata illa billah.